Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan si suñu plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay. Ñëwaat ak yéen si seen beneen émission. Kii ñu dajal nag mooy Diop Faramareen, Diop social. Ku ko xool xam ni Diop bu Wally la. Diop, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga présenté wu mbokk yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan fii si Live SN ak Bprod Média.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, surtout di nuyu julliti Yàlla yëpp fu waay nekk rek. Ñu ngi lay nuyu ci weeru sell wi ñu nekk, muy weeru Tabaski, di weeru njéggal, di weeru baalonte ak. Ñu ngi ziar julliti Yàlla yëpp, di leen baalu àq, surtout di ñaanal suñu xalifa sëñ Muntaxa Basir, Yàlla yàggal ko fi, wéral ko, bàyyi ko fi suñ kanam ba li mu bëgg ci liggéey bi mu àggale ko. Di nuyuwaat bépp kilifa diine, Laayeen, Ñaseen, Tuuba, Tiwaawan, Kawlax, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal wér ak gudd fan ak yàgg fi sax fi dàkk. Di ziar Faramareen yëpp, di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk, di baalu àq tout le monde. Bépp Faramareen fu mu nekk ci àdduna rek, ñu ngi lay fay fekk, di la jàpp loxo, di suufeel suñu bopp, di la baalu àq, di la baal àq, di ko jiite ci suñu waykat, suñu xarit, muy Mariasine Maysa Biige, Maysa Biige Maar, di ko ñaanal jàmm, di ko ziar, di ko baalu àq ci weeru sell wi ñu nekk, di ko baal àq, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaye Diop, kan mooy Diop Faramareen dëgg-dëgg? Gaa yi ñu seetaan ndax ñu xam kan mooy Diop Faramareen, Diop social.
Waaw, Diop Faramareen moom, comme ni ma ko waxee rek, benn ndaw la, benn jeune bu juddoo fii, xam nga, màggee, juddoo Grand Yoff, màggee diggante Géejawaay ak Kër Massar, comprendre, di ndaw lu gëm boppam, di ndaw lu nangoo liggéey, di ndaw lu maandu, di ndaw lu jàmbure, di ndaw lu bëgg Mariasine Maysa Biige, Maysa Biige Maar, sa Yàlla rek tax. Moo waral Diop Faramareen bi. Diop Faramareen bi, mbëggeel gi la rek, cofeel gi ci Mariasine, baw ma ci moom sago, mu bëgg ma, ma xam ko, loolu rek moo di Diop Faramareen ci. Diop Faramareen moom benn ndaw la bu nekk fii rek, comme ni ma la ko waxee, noonu la demee daal.
Social bi fan la jógee ak fan la juddoo ba tax na ku dégg Diop Faramareen xam ni mooy Diop social? Waa Kër Massar xam nañ ko, waa Malika xam nañ ko, waa Sénégal xam nañ ko. Diop, foo ko fekk mi ngi def social. Fan la jógee ak ñan ñoo lay jàppale?
Waaw, loolu moom, comme ni ma la ko waxee rek, deret la ci man, dama cee juddu quoi. Xam nga nit moom lépp looy def ci àdduna, nañu xool ña la yar. Dama cee juddu. Man fi ma juddoo, fi ma bokk, muy sama famille kër baay. Boo ñëwee ba Bambey, boo nee Ndiol Diobum Bambey, ancien combattant, ñëpp a ko xam. Ña xeexale woon France tey, moom ci la bokk. Tey mën naa ne lii deret la ju ne ci man, joxe ak def social da di deret, dama cee juddu. Dama fekk suma baay daan ngénte ay doom, di dem di takkali nit jabar ci alalam. Ma fekk suma baay di maye ay fas ak saret, baayam di ko maye. Suma maam këram ñaari mbanaa fa daan tàkk. Kuy séréer si tund woowu bu ñëwaan biir Bambey, bu ñu ñëwaan foofu la ñuy añee. Muy maye ay fos, di maye ay dund, di maye ay ceeb, ay saakuy ceeb, ay tonnes lañ doon wàcce ñu dooni xale. Kon lii dama cee judd. Beneen bi ci topp, may ndaw nekk xale bu gëm sama bopp, dama doon julli di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may lu ma terale samay waajur ak mboolem jullit. Man fi ma jaar a tar, man yenoon naa sax sama yaay paanu jën, am 18 ans di jaay jën fii marché sant, di jaay jën centenaire, jaar ci coono yu tar.
Yow mii Diop.
Barke Seexul Xadim, coono yu tar. Sama joxe gii du asaar, deret la, joxe gu ma sax. Barke Seex Ahmadou Bamba, lépp lu ma nar a am sa bokkuma ko jullit Yàlla, Yàlla ma ko Yàlla jox.
Mais ñi ngi may wax ni sa famille nga ko njëkkee, ndax tabaski bi ku ne gis na ko. Diop def na social, jënd na ay xar jox ko ñi nga xamante ni mooy jaamu Yàlla yi. Waaye sifle nañ na ma ni seen kër nga ko njëkkee, fa nga bàyyi 12 xar, fa nga ko bàyyi si seen famille. Ñu leeral ñu.
Xam nga nit, Olof Njaay dafa am waat bu mu wax. Buñ ne nit baax na, ñu ne mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Sa Olof dana waat we bay ci sa wewu tànk.
Dëgg la.
Sa ngërëm loo mën di dékku, sa dékkoo say ngërëmu waajur ak say ngërëmu mbokk, perte nga.
Dëgg la.
Ñun dañoo juddu ci àdduna fekk suñuy waajur di dund, ñu nekk ak ñoom, ñu gis li ñuy daj. Yar ñu ci mbaax ak diine. Man sëñ Modou Aminta Fall pencum paaleen moo ma tudd, moo ma tee tudd ma man. Sama baay sëñ Abdou Khadir moo tudd sama baay. Mbubum sëñ Abdou Khadir mi ngi suñ biir kër.
Mbuboom grand mbubub sëñ Abdou Khadir boo xam ne sama baay moo ko donn ci baayam, sa baayam sëñ Abdou Khadir ko daan seet si di ko solal mbubu yooyu. Ma nga suñ biir kër. Man baax laa juddu, gore laa juddu, teraanga ci laa juddu, buur laa. Sa damaa war di teralaate, damaa war di def lu baax, moom rek laa xam, namp ma leneen. Du ma tox, du ma naan, du ma sàcc, du ma dugg lu suma yónnewut, liggéey rek laa gëm. Li may joxe lépp amul ku mën a taxaw ne maa koy teg loxo di ci yëkkati téeméeram di ma ko jox. Barke Seexul Xaddim, sama alal laay jël di ko joxe, di ko teralaate, ndax damaa juddu jaar ci tartar, fekk suma baay ne fii di jaayante, am jom lool, liggéey ba toll fi mu toll ci àdduna. Xam nga, toll fi mu toll ci àdduna, am liggéey lépp, lépp lu mu yor jox na ko jaamu Yàlla yi. May ndaw jaayante, rayante, di liggéey, di dajale, di rayante. Xam nga lu ma may jom ji ak lu ma may xol bu rafet bi ba mën a def ci doomu aadama yi, damaa jaar ci coono. Wally dafa woy woy am solo, bu ma koy déglu damay jooy, barke Seexul Xaddim. Ñu bari dañoo dégg woy wi sax xamuñu luy woy wi. Wally du nit, ma wax la ko tey. Wally ku dëgg ku ko topp rek xam ne du nit.
Mais avant nga dugg foofu, day am ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan rek la ñuy leeralal. Des fois nga dégg Diop Faramareen, ñu ne Ndeysaan Diop, est-ce que du day mbubboo Wally Seck, est-ce que du day mbubboo li nga xamante ne moo di Faramareen? Tey nga leeralal ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Social bi ngay def, sa poche la jógee, wala si Wally Seck, wala pour ñi ñuy seetaan mu leer.
Xam nga li may wax chaque jour ci àdduna. Gis nga ñi fóotib, ñi fóotib ñoom ñooy doon fóotib baaba dan. Ñi gore dañuy gore baaba dan. Mar du ma tax naan potit. Man du ma waxal nit ci àdduna lu ma gisul ci moom. Barke Seexul Xadim, ku may ban nii nga may bàyyi, ku may jàpp nii nga may jàpp. Man Serigne Touba laa yaakaar ak sama ñaari waajur ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déggoo ma de, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur, Serigne Touba Xadim Rasool moo ne sama kanam. Man lu may wax rek day doon dëgg ci man, bu dul dëgg rus naa koo yëkkati sama kàddu gi. Man rus naa di waxal Wally loo xam ne bu toogee ci biir këram génne Jóob mii day fen. Ñu baal ma ci kàddu gi, man jomb naa loolu sama deret. Lépp lu may wax ci moom dama koy teg bët. Lépp lu may def ci sama adduna day doon lu doo xam ne kenn du ko dindi. Suma alal kenn teguma loxo, kenn yëkkatiwul xaalis jox ma. Barke Cheikhul Khadim, Wally bu ma demoon ci moom ak ni mu mel ak man ak ni mu ma bëggee ak ni ma ko fonkee ak ni mu ma bëggee ak ni ma ko bëggee, mu yëkkati jox ma ne ma defal ci jaamu Yàlla yi. Mais Cheikhul Khadim xam na ne mosuma dem ci moom ne ko jox ma ma yóbbul jaamu Yàlla yi. Sax ma demoon mu jox ma, mais du ma ko def. Wally li mu yenu rek dafa doy. Déggoo ma de, Wally li muy def ku ko dimbaliwut waroo dem di ko laaj di jël di joxe. Barke Seexul Xadim, li may def lépp, li may def lépp ci social, man maay génne samay moyen ngir bëgg Wally. Am nay nit ñoo xam ne mënuñoo àgg ci Wally sax, xam nañ sama digganteeg Wally, ñu yaakaar seen soxla ci Wally pour Wally fajal leen ko, ñu jaar ko ci man, ñëw ci man. Bu ñëwee ci man may xaritu Wally, soxla siñ yaakaar ci man ma mën koo faj, jarul muy àgg ci Wally, dama ko war a faj sa duma ci xaar Wally. Noonu la demee rek, mais du leneen, kenn teguma loxo, sama alal laay joxe, maa ko liggéey, barke Seexul Xadim.
Mais gis nañ ki nga xamante ne moo di Omaro démb def na sortie, def li nga xamante ne moo di indi ay teraanga jox ko ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck. Mais tey à travers yéen ñi nga xamante ne yéen a Seck Wally Seck, est-ce que gënul woon nga def comme Omaro, wala comme ni nga def nii moo la gënal, def ko si sutura di def te Yàlla tax, waaye boole si ki nga xamante ne moo di Faramareen bi Wally Ballago Seck te moom du yëkk démb, naka nga ko dundee?
Waa démb moom, pour ma wax la rek, ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Omaro taalibe Serigne Saliou la, may taalibe Serigne Saliou, ñu bokk borom jàppandal ak Ndofane di taalibe Cheikh Béthio. Mbaax rek laa xam ci moom, yar laa xam ci moom, teggin laa xam ci moom, fonk doomu aadama laa xam ci moom. Man du ma ne kenn gis naa Yàlla sa gisuma Yàlla. Man képp ku ma nawul say wax, képp ku ma nawul say wax si àdduna, naw ma say kàddu, kenn du ma laaj ba ma wax ci say wax, kenn mënu maa dugal. Nit laa sa koy xalaat laa sa ku dal laa sa ku xamit àdduna laa sa di ko jàng ba tey sa bàyyeegu ma. Omaro li mu def geste noble la def ci benn côté. Kóllëreem lay feddil seen diggante moom Mariasine, cofeelam lay feddili. Ni Omaro def ci benn côté, bu ko xaritu Wally yëpp defoon, maire yi ngay gis fii ñuy rang fii ak ñi nekk fii ci buntu këram yi di ko sonal, kenn du ko def. Barke Seexul Xaddim. Li tax ma wax loolu mooy Omaro dafa jël ay taraanga, jël ay millions am jënd ko, ne Wally du ma ko seetaan, du ma gën a gore, ndax ki naan damaa bëgg a doon dara bañ def la dara, ki la def dara waroo koo fàtte ci àdduna. Omaro dana wërsëgu Wally da ciy am lu ne. Wally ngi tëdd këram, ay nit di wërsëgam, ay nit di ci dépassé ko teralaate. Déggoo ma de. Kon tey bu demee ba jël loolu tey delloo ji njukkal Wally di ko yóbbul, xaj na nag nit ñi bokkuñu ay doxalin, kenn ku ci nekk ak principe bi nga yor ak jikko bi nga yor. Omaro dafa jël di delloo ji njukkal Wally di ko jox pour mu teral ay nitam wala mu terale ko boppam. Man nag damaa jàpp ne man sama principe bi bopp, Wally bu ma ko joxoon 100 xar, Yàlla kitaabu na ne xaari Wally mën naa bañ a ñam ca xar ya benn morceau, mën naa jëlaat lépp jox ko jaamu Yàlla yi, ndax xam naa kuy Wally, sa gis naa li muy daj, gis naa li muy joxe. Ma jàpp ne kon ñiy sollicité Wally di ñëw ci man ne pour Wally dimbali leen, sa man xam naa ne Wally bu ma ko joxoon 100 xar këram yóbbul ko ko, day jël 100 xar yëpp waraat di ko joxe. Ma noppal ko, noppal sama bopp. Ñii ñëw ci man ne ma Wally na ma dimbali, man ma jël ndimbal li jox leen ko, ne leen Wally leen dimbali, sa Yàlla rek tax, jarul ma koy yenu di jàng-jangee di ñëw. Omaro nag li mu def, suñu kilifa la, suñu mag la, suñu lépp la, suñu référence la. Man nit ku baax dama lay roy. Li may def nii, ginnaaw Yàlla bi ma ko royee samay waajur, roy ko sumay baay ak suma nday, juddu ci muy deret. Wally day sama royukaay ci àdduna. Dama ko def comme maanaam nit koo xam ne dama war a xool ci moom, di jàng ci moom, idole, sama idole la man. Li tax mu nekk sama idole mooy Wally luy dagg buumu gàcce mi ngi koy def, lépp luy jom pour teral li góor war a def ci àddunaam. Ba liggéey jotee dafa dem liggéeyi, ba tabax jotee dafa tabax.
Ba Diop, fi may ñëwaatee rek mooy fi nga xamante ne moo di social bi. Comme ku xam Diop Faramareen xam ko si social ni ngay def fi nga xamante ne mooy Sénégal, ràññee nañ ko Kër Massar, ràññee nañ ko Malika. Da ngay dugg si biir jumaa yi, fu dara newul nga def fa dara. Diop ak social.
Waaw, loolu moom comme ni ma koy waxee rek, gis nga nit, doomu aadama yi, lépp lu la Yàlla dénk alal waruta moom boroom, boroom daa war a moom alalam. Sama papa da daan wax leen, alal bu demee ba xajatul ci poos di fanaan ci mbedd, wërsëgu ku ne nga ca. Alal bu demee ba xam ne yow mii tey munoo lekk lépp ci 2 fan, ku ne war na cee reer ak a ndékki. Social gi dama cee judd, comme ni ma leen koy wax, dama man judd, man defaguma dara. Seexul Xaddim xam na ne defaguma dara. Man gudd fan laay ñaan ak wér ak mucc, ñëpp fekke ko sa tal. Yàlla bàyyi ñoo suñu woykat beeg suñu xarit bi. Barke Seexul Xaddim, Diop Faramareen defagul dara. Billaay defaguma. Yàlla seere nañu baat bii ma la wax, dinañ toogaat bis ma wax la ko, defaguma dara.
Mais ak li ngay def nii yëpp da nga ko xeeb Diop. Yow Kër Massar, jumaa yi yaa ngi si, jàkka yi yaa ngi si, mais tey sponsor yi, est-ce que yaa ngi leen di xaar ak ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ñu ñëw dimbali la si li nga xamante ne moom ngay def noonu?
Xam nga nee naa la man defaguma dara. Sama defaguma dara mooy li ma gëm. Wally lim def genn wàll ga, est-ce que def naa ko? Dañuy wax rek dëgg sa Yàlla.
Mais Wally seen rek la la takkal de.
Est-ce que li mu def laa wax, genn wàll gi man defagul naa ko. Li mu defagul ci social, est-ce que defagul naa genn?
Déedéet.
Damaa ñaan Yàlla doubler ko, raw ko, naan ko sama xarit bi bul joxeeti, woyal muy neex, luñ la jox teel, lu waay soxla na ñëw.
Mais Diop, Sénégal nag, Sénégal dañuy waxante dëgg. Dañuy fekk ku am million ñu dollil ko. Mais Diop, naka nga mën a di jàppale Wally si social bi nii, naka nu mu demee noonu?
Barke Seexul Xadim laa la giñal, Seexul Xadim, billaahi wallaahi watallaahi, man bëgg ma booleeg Wally, lu góor di am am naa ko, bëgg rek a ma booleeg moom.
Bëgg kese kese.
Barke Seexul Xadim, lu góor di am am naa ko. Bu dee liggéey mooy maye, liggéey naa sa lu góor di am am naa ko. Barke Seexul Xadim.
Mais Diop, Wally seen la la takkal rek de. Nga
Non, déggoo ma de. Xam nga man seen boolewu maag Wally. Bu ma neexoon takk or ba mu egsi fii, li may yor xajul ci or di takk ko. Mais gis nga lii dama koo fonk. Lii xam nga lu ma mën a tàggaleeg moom ci àdduna, lii dee rek wala ma am ndigalul tekki ko mu jóge ci moom mi ma ko mayoon. Mais du nit dara mënu ma tàggaleeg moom, dee ak mu réer te tayuma ko, wala moom ma am ndigalul mu ne ma Jóob tekki loolu. Mais bu dul loolu du ma ko man. Damaa fonk teraanga lii ak rëy ci man. Lii bu may nelaw sax damay nelaw ak moom, ndax teraanga la ju rëy ci man.
Nekk ak nit mu reconnaître la, xam la, bëgg la, jël lu ñaqam ak ni artiste mel, ah, ni artiste mel ak ni musique mel ak ni mbir mel, nga gis nit ku ñëw ci yow, bëgg la, di sa nawle, di sa xarit, nga jël lii ak showbiz ni mel, tekki sa loo, takk sa loo, ah, jël ko jox ko nit ku la bëgg ak ku la fonk rek lay defal lool. Moo tax nag lii dee rek a ñuy tàqale. Maar or bi ma takkal mérite la, mérite la. Xam nga mérite, man lu ma am rek mérite la ci moom, ndax dama koo bëgg sa trisé wu ma ci. Kon lu ma defal mérite la ci man, barke Seexul Xadim. Lu ma defal rek, barke Seexul Xadim, mérite la ci man. Dama ko bëgg, trisé wu ma ci. Sa billaahi, bu ma naree ànd ak beneen artiste, bu ma amul ndigalam moom, wala ma dem baale beneen artiste, bu ma amul ndigalam moom, bu ma naree ànd ak keneen wala ma toog ak keneen, barke Cheikhul Khadim, wala may tiitaroo beneen artiste bu dul moom mii, Yàlla na ma Yàlla wor. Non, man Lat Joor ay sama maam. Déggoo ma de, Jóob laa sant, Lat Joor Jóob ay sama maam. Dégg nga ma wala déggoo ma? Man garmi laa fi ma bokk. Man xaw ma wor, moo tax du ma gis kuy wor. Man ku ma xool ba ànd ak yow rek ñeme naa la. Mariasine, dee moo ñuy tàqale. Déggoo ma de, xam nga lu ñuy tàqale? Dee. Man du ma ragal, jàmbaar laa, gaynde laa, xuux dàquma ci maar. Man lijjantiwuma kenn ku dul Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur ak moom mi ma bëgg ak képp kuy nitam di soppeem. Ku ma nawloo ma nawloo la, ku ma nawloowut nawloowu ma la, ku ma faalewut faalewu ma la.
Ku ma faalewul faalewu ma la, ku ma nawlawul nawlawu ma la. Ñu ñëw si li nga xamante ne moo di actualité. Wally sol na fi ay dàll, ñu def buzz fan yi. Ku ne dégg na li nga xamante ni moom la mbokk internet yi di wax. Wally dàll yi mu sol daal LGBT la, dàll lii la soloon na ko juin be, yére bi lii la. Diop, tey Faramareen bi, boo ñu doon wax si li nga xamante ni moom lay def, li mu sol ak style bi muy demee.
Waaw, comme li nga wax, côté boobu nga wax, ay sit laaj nañ ma ci, wax nañ ci. Barke Seexul Xadim, dafa rëy ci man ci dayo bi. Maar bëgg naa ko bëgg koo xam ne sax ku ma wax wax jooju du ma ci bëgg a wax. Dama koy tuubul, tuubal, tuubal sax si déggin biñ ko koy jiiñ. Man may jëmmam nekk fi, bëgg ko lool, di dégg loolu, dama koy tuubal. Maar Yaasin, maa ngi lay tuubal ci diggante jullit ak morom ja, ci baat bii ñu lay jiiñ, di la tuubal ci gu taalube gi ñu bokk mu di Seera Faal. Maa ngi lay jégalu ci déggin wi ma dégg lii ñu ma ciy laaj. Maa ngi koy jégalu bu baax. Barke Seexul Xadim, dina lakk ñu bari. Billaahi wallaahi watallaahi. Baay Faal tigi la, góor Yàlla tigi la. Baay Faal tigi la, góor Yàlla tigi la. Gis nga, maytul ma, maytul ma ndaw lu am ñaari waajuram, ñaanu ñaari waajuram, ndaw lu ko am. Maytul ma ndaw luy dimbali doomu aadama, bëggul, yéenewul kenn xolom bi lu bon. Barke Seexul Xadim, dina lakk ñu bari.
Mariage.
Billaahi wallaahi watallaahi, man du ma giñ lu ma xamut, du ma waat. Barke Seexul Xadim, maar dina lakk ñu bari. Man maa
Moom la ak du moom.
Nee naa la loolu dafa ëpp ci sama dégg-dégg ci moom. Barke Seexul Xadim, dafa ëpp sama dégg-dégg, sama yéene ci moom ak sama dégg-dégg, loolu ëpp na ci. Maa ngi ko koy tuubal ci dégg gi, maa ngi koy tuub di ko tuubalaat ci dégg gi. Mais barke Seexul Xadim, dina lakk ñu bari. Lu ñuy wut ci góor Yàlla mi ngi ci moom. Jàmbaar, amu fit, garmi, am jom, nungoo liggéey, bëgg lu waax, di teral sa ndey, di teral sa baay, di teral say xarit, di fekk fu dara newul nga def fa dara, lépp a ngi ci moom. Di góor tigi, ku mu dàqul jabar Sénégal dàqoo ko jabar, ku mu gënul ci réew mi gënoo ko. Barke Seexul Xadim, lu mu deful ci réew mi defoo ko. Maar ku sañoon di doomam, ku sañoon muy sa baay, ku sañoon jur maar. Yow mii, man mii ma, yow boo sañoon bokk ak maar ndey ak baay wala muy sa mag, man mi bu ma sañoon muy mu bokk ak man ndey ak baay, ndax ñun sax bokk nañ ko ñun, man li ma jàpp bokk nañ ko. Mais keneen ku mu sañoon maar di yeewoo seen biir kër, ñu ne la yaa ko jur. Wax jee fi ne nii rek, mais ku tëdd nelaw wi yeewu xam kan mooy sa baay. Ñiy wax ñépp, barke yonent bi, maar tolluñu fii maar. Waykat yi ngay gis fii, ñenn ñiy wax ak ñiy ji ma kalaas ak ñenn ñi ak yenn label yi, barke Seexul Xaddim, Ku ci tëju sa biir néeg boo wéetee xam ne Mar Yacine mooy seen baay ñoom ñëpp nag. Ñi mu tollool génération nag laa wax ak ñi xam ne dañ koy classe. Man bëgguma di classe, man du ma wax di tooñ, mais ku ci tëju sa biir néeg boo wéetee xam ne Mara la man.
Diop, fi may tëjee sama dernière question, social bi. Nee nañu social bi ndax gistal la wala social bi nu mu demee noonu, mais Diop, social bi mi ngi ko njëkkee si seen famille. Naka nga dundee wax yi?
Xam nga àdduna moom, li may wax chaque jour, gis nga nit buñ nee tapet la wala borom fit la, mu ñemee taxaw ci biirub koñ saaga ñëpp di xeex ak ñoom, dékku leen, war ngaa xam am na fit wala amut fit. Lii nag mooy dékku gi. Bu may wax ci média laay wax, ku ragal du ko def de, ku munul boppam du ko def, ku amul ak ku deful dara ci famille du ko def. Man sàkkuma ngërëmul kenn, sa sàkkuma ngërëmul suma ñaari waajur.
Kon li ngay def sa waajur yi la njëkkee.
Sàkkuma ngërëmul kenn ci àll bi, ci mbedd mi, sa sàkkuma ngërëmal suma ñaari waajur. Dégg nga ma wala déggoo ma li ma la wax ba pare? Sàkkuma ngërëmul kenn ginnaaw Yàlla ak yonent bi lu sama ñaari waajur ba.
Kon Diop, social bi muy def si famille la ko njëkkee, si ay waajuram la ko njëkkee.
Nee naa la, man ba ma doonee ndaw damaa tarbiwu ji samay waajur. Ba ñu waree jàngal ma, dañ maa jàngal. Dégg nga ma? Bañ ma waree yar, dañ maa yar. Bañ ma waree jàngal métier, dañ maa jàngal métier. Dégg nga ma? Ba ma waree liggéey teral leen, damaa liggéey teral leen. Social gi sumay waajur laa ko njëkkee ak sama famille, saba tey maa ngi ci. Ba liggéey jotee damaa dem liggéey fekk suma baay ci luyaas, barke Seexul Xadim, ma rayante liggéey ba tabax kër dugal suma ndey. Lii ñuy defaree kër ñëpp ne moo tax ma ne la lu góor di am am naa ko. Tabax kër ba mu ne booy dugal suma ndey, defal ko léppam, luy teraanga ma defal ko ko, jël sumay rakk yëpp boole def sama biir kër, yor sumay rakk, jënd ay oto jox sumay rakk yu ma bokkal ndey ak baay, quatre personnes, quatre ñu nekk suma biir kër di xëy di liggéey, ma jël ay jàmbur di liggéey ak ñoom. Déggoo ma de.
Kon Diop, li ñuy wax ay social bi wanewu la ak yooyu noonu, Diop nu mu.
Man namu ma wanewu.
Diop, Diop, Diop am nga.
Déggoo ma de, namu ma wanewu. Seexul Xaddim mooy sama sponsor. Yàlla, Seexul Xaddim ak Yàlla suñ borom mooy sama sponsor. Wóolu Yàlla ak a wóor. Doyloo Seexul Xaddim ak a wóor.
Di sa sëriñ.
Mooy sama sponsor ak sama ñaani waajur ak Mariasin mi ma bëgg, xam ne moom suñu président. Bàyyi naa mooy président, bàyyi naa sax naan Mariasin suñu président. Amaro waxoon nañu ko.
Sonko 2024 la gars yi wax de.
Non, xam nga ñun fi ñu teg suñu président, fi ñu ko teg bokkut ak dynamique bi nit ñiy doxee.
Non, booy wax da
Ñun dañoo am suñu gouvernement bu bees boo xam ne teguñu ko fi ko nit ñi teg. Déggoo li ma la wax? Man damaa réyalul dara. Man maay Baye Fallou, Baye Fallou gouvernement bi. Man la.
Yow la.
Waaw, maag délégué Amar ak Baye Lazare, ñun ñooy Baye Fall, Baye Fall regrou maanaam gouvernement bi. Ñun bu ñu soxlaa ñu jëli nag yi andi ko ak bernde yi, ñun ñoo koy jëli andi ko. Waali waali moom gouvernement bi mooy lépp. Dégg nga ma? Ñun gouvernement la ñu am. Gouvernement bi ñu am nag teguñu ko ci maanaam ci li ko nit ñi teg muy politique gu àdduna bii ne fii ci réew mi, lëmbe réew mi. Xam nga ci lan lañ ko teg? Mariasine mooy le roi de musique te mbalax de Sénégal. Nañ ko nungu.
Pour ñi xamul.
Baraza bi takk na ko sa dootul dañ, drapeau baa nga maareen sa kenn du ko butti.
Diop lay tëjee.
Comprendre nga? Foofu lañ ko teg muy benn. Kon jëmm ju mel noonu buñ ko amee dañ koy tatagal, def ko président jàmmi réew mi. Li Omaro wax ak a wër, président jàmmi réew mi. Li muy def kana koy def ci musiciens yi. Tabaski jot nga retiré 80 millions de partager rek ak i xar. Mariasine aw ñaqam ki ci lekkul Sénégal bariwul de, ku ci lekkul sa famille lekk na ci. Barke Seexul Xadim, ñi koy xas ak ñi koy ŋàññ ak ñi koy concurrencer ci musique bi di ko tayle, di ko di wut lu ko dugal, di wut lu ko yóbbu ci lu ñaaw, ah pour mu leer. Barke Seexul Xadim, boo toppee seen famille ba mu jeex, ku ci lekkul ci ñaqam amul. Maar xoolal ma musiciens yi concurrence ak moom, kum ci jàppalewul, kum ci tatagalul amul, kum ci yëkkatiwul amul, kum ci teralul amul. Wala déet? Kon nit doomu aadama bu mu mën di doon, li may wax chaque jour, bala ngaa wax ci nit del xalaat fa mu la jëlee. Maar ñim fi jëlee fu bari dafa bari, mais nag ku ko ci war ba ren di déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Am na ñoo xam ne li may wax sa suur, ku ci toog sa kër di jëw Mariasine, bis bu sa kër di tas doo ko yëg. Am na fi ñoo xam ne kër yaa ngi tas de, lu leer laa lay tegal.
Vocal yi xaw fan yi.
Non, kër yaa ngi tas, déggoo.
Yooyu noonu di génn des fois.
Oh, xam nga li may wax chaque jour, dama ne la képp ku toog sa biir kër di jëw Mariasine di wax ci moom, bis bu sa kër di tas doo ko yëg.
Diop, looy tëjee?
Waaw, li may tëjee mooy di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaaxaat sama mbokki ndaw yëpp, ndaw lu ci ne li ma lay ñaax mooy saxal si jaamu Yàlla, fonk sa ñaari waajur, maytu wor ak tas yaakaar ak fecc kóllëre. Ndaw yu ne fonkal sa ñaari waajur, sax si jaamu Yàlla, maytu wor ak tas yaakaar ak fecc kóllëre. Barke Seexul Xaddim, ndaw lu ci teral say waajur, fonk ko, da ngay jéng rek doo daanu. Man xaman ban ndaw laa ñee, ndaw lii toppatoo ay waajuram. Ay waay, boo gisee ma bëgg Waali, xam nga ñu bari dañoo nekk ak Waali nii rek ci showbiz nekk nii, mais Waali ku ko déglu dëgg dëgg dëgg, xool ay archive am nga topp ko, barke Seexul Xaddim, buñ ko seexaloon suba suba ma dem jébbalu ci moom. Barke Seexul Xaddim, suba suba buñ ko seexaloon ma dem jébbalu ci moom. Doy na ma sëriñ, doy na ma si jikko, doy na ma cim xel, doy na ma ci wax, doy na ma ci jëf. Ndax li tax ma wax loolu mooy nit da nga koy jege rek door koo xam wala nga dégg ci jëfinam. Maar xoolal li muy teral ci ndayam ba làq ngërëmam, teral baayam ba làq ngërëmam, teral ay nit bañ làq seeni ngërëm, jàppale ay xaritam, ay dëkkandoom, ay am di jàmmam, ay nitam. Kon kooku ku roy ci moom rek raw nga. Man de sama royukaay la, sama idole la, suma woykat la, suma xarit la, suma lépp la. May wax bépp ndaw nañ def ci moom exemple. Lépp luñ ko waxal dañ koo sosal, kenn génneegul preuve. Boobu ba léegi nag ñi ngi sos, kuy sos ba ñuy bëgg a dugg 20 at muy jéggal ñëpp. Ay ngir Yàlla nañ bàyyi sos yi, sa xam ne doomu jàmbur la. May wax ndaw ñi nañ gën a fonk seeni waajur, nañ gën a tarbiwu seeni waajur, nañ sax si jaamu Yàlla. Ndaw day maytu wor, ñu fexee bëggante sa Yàlla rek tax. Ramdaan maa ngi sant tout le monde, Faramareen yëpp, ndax man damaa ñëw Ramdaan gépp bëgg ma. Di nuyu sama xarit Fallou Benjamin, Xaali Mbay Dogo, Pawali, Assane Thiam, xam nga Grand Mbay si. Man Ramdaan bu ma limee damay juum. Seexul Xaddim xam na ne ñëpp a ma bëgg, aw ma ci ñoom frontière. Maa ngi ñaanal Waly, yàlla na Ramdaan sax dàkk ni dugub bi suuna. Yàlla bu saytaane xaj seen diggante, Yàlla buñ gis lu leen naqari, Yàlla nañ dem bay tuddantey doom, di àndandoo, di délégation, di dem Màkka, di ñëw, di takkante, di takkalantey sëy. Man Ramdaan bu amee jàmm rek am naa jàmm, jàmm rek laa leen di ñaanal. Man ñooy sama ambassadeur, ñooy sama fierté, ma leen di déglu, di leen gis ñuy ànd si jàmm. Mariasine, yàlla na Yàlla guddalu fanam, yàlla na ko Yàlla wéral, yàlla na Yàlla saxal ko fi. Yàlla mi xam ne mooy kattanalub jaam, yàlla na ko Yàlla kattanal, bàyyi fi yaayam ju sell ji muy mama jaaga, wéral ko, wéralu fanam, guddal cëram yëpp, defal ko jàmm ba mu sut suñu baay bi fan. Suñu baay bi jiitu, yàlla na ko Yàlla yërëm, sa texeel ko sa àjjanaay firdaws si, jéggal ko, jéggal mboolem jullit. Mariasine de bu naree dund 40 ans, déggal 60 ans wala 70 ans, ma dund 50 ans, yàlla na Yàlla xaaj samay at dolli ko ci atam, ñu bokk bis si doolay Seera Faal, barke Seexul Xadim.